Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca Arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter, tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production ñoo mën làmb.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare fu waaye mën a nekk si àdduna bi rek. Ñu ngi leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Moo xam ngeen ñuy seetaan ci Dakar Buzz, moo xam ngeen ñuy seetaan ci Lutte TV ba ci Mprod, fu waaye mën a nekk rek, ñu ngi leen di bégal lu bëree bëri, di leen ziare. Tey nag dañu ñëw fii Zac Mbao ci salle de DF Sport, seet si ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, fas yéene waxtaan ak moom, ndax ku ne xam na ni Fadel waroon na bëre le 30 juillet digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Combat boobu mujjeewul antu ndax certificat médical bi nga xamante ni manager Balla Gaye numéro 2 jébbal na ko waa CNG. Démb tamit wala barki démb ñu gis ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux di frère am, waroon na bëre ak rakkam, ñu gis ni defar na certificat médical ba dugal ko CNG. Tey ñu war a waxtaan ak Eumeu Sène ci loolu, waaye waxtaan ak moom ci tolluwaayu dëkk bi. Moo koy seq ak Fadel, ah borom social. Maa ngi lay béggee bu baax a baax ak ginnaaw raay, di la ziare, di nuyu Eumeu Sène, bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet bi.
Asalaamaaleykum Lamine ak Fadel, ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu Sénégal gi yëpp, di sant Yàlla nag, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu waajur yu mag, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaan tamit aussi doomu réew bu ñu nekk ci diaspora bi yëpp, di leen ñaanal yàlla na leen Yàlla suñu borom may jàmm, yàlla na jàmm yàgg.
Macha Allah, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, da nga waroon a bëree le 30 juillet sa diggante ak Balla Gaye numéro 2. Ñëw nañ ci salle bi, donte taxaw woon ñu jóg, ñëw nañ fi jël yeneen mbër, mais dañ la fi doon fekk ngay préparer sa combat ak Balla Gaye numéro 2. Barki démb ci semaine bi ñu ni sa adversaire dugal na médical. Bi nga duggee, bi nga yëgee ni sa adversaire dugal na médical, nan nga ko dundee?
Waaw, d'abord lu ma njëkk a def rek mooy masawu ko, masawu ko, parce que kenn yéenewu ko. Voilà, duñ ko def lu dul masawu ko, di koy ñaanal mu tane ak jàmm ba commencé waat nekk ci activité am, xam nga, dellu ci ay entraînement am, xam nga, continuer carrière am. Waaw, duñ def lu dul ñaanal ko jàmm ak tan ak wér bu baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que ñëpp ñoo bokk ndey, ñu bokk baay. Noonu la sport moom, ku ne xam na ni surtout sport individuel, sport de combat moom, ku ne koo xam-xam ni entraînement bi rek moo ëpp risque sax que jour combat bi. Voilà, xam naa nag sûrement que nii bon ñoo ko ko nuyu ko déggee rek, noonu laa ko déggee quoi. Waaw, man noonu laa ko déggee, dama xëy rek.
Sa première réaction lan la bi nga ko déggee ak sa manager wala nga dégg revue de presse, yaa xam foo ko mën a déggee, ñu ne sa adversaire blessé na, sa première réaction lan la?
Waaw, d'abord du ma def lu dul xam nga xam ne mbir Yàlla suñu borom la. Waaw, mais nag bett na ma quoi, bett na ma trop, parce que daf ma fekkoon ci xam nga wa non ci digg sax, digg digg. Xam nga, fekk man commencé woon naa contact yi bu yàgg, xam nga, lépp lu làmb laaj rek maa ngi ci woon. Xam nga, ak frais bu métti, frais yi mu ci frais tamit métti na trop. Xam nga, mu nekkoon nag combat boo xam ne vraiment maa ngi ko dem préparé ak doole, maa ngi ko dem préparé ak xadar, maa ngi ko dem préparé aussi ak xam nga ak ñëwin bu garaaw, xam nga. Mais bon, jàmm pexem, mais Yàlla ak dogalam. Waaw, moom vraiment ba muy génn combat bi yàqu na, dafa mel nañ maa dóor yat moom. Waaw, parce que waajal moo métti quoi. Xam nga combat ba pare presque un an nekk ci boobu ba léegi, combat boo jël, xam nga, bëgg a jël ñu ne la noonu, xam nga, jàppal bàyyil, ngay ñaan Yàlla génn ci ak jàmm pour mën a continuer sa yeneen combat yi ne sa kanam. Boo xëyee rek ñu ne la combat bi yàqu nga, di nga am, xam nga, loolu métti. Mais tamit aussi ay jullit lañ, dañuy delloo lépp ci loxo Yàlla, xam ni bon noonu la. Man mos am combat tamit aussi dem ba ci biir ma gaañu ci bët, sama bët bi néew ba tollu nii. Waaw, ma gaañu entraînement, xam nga, conc lañ ma dóor, sama bët bi tollu nii. Mais en fait damay xam ne loolu quoi, ñu ngi koy ñaanal daal jàmm te xam ni xëy na moo nekk lu gën si ñun quoi. Moo nekk lu gën quoi si ñu ñaan ñëpp, xëy na moo nekk lu gën waaw.
Waaw, di ko nuyu Lamine, di la nuyu aussi yow tam ci liggéey bi yaa ngi rafetal te loolu la ñu xam ci yow. Di nuyu ñi ni bàyyi xel. Mais Eumeu, li njëkk a def mooy masawu Balla Gaye numéro 2 Ci li ko daal yéenewul ko ko. Mais Eumeu, est-ce que avortement combat bi bett na la à 100 %? Parce que d'après écho yi ñu doon dégg, combat bi du am. Est-ce que lii xaw na la bett à 100 % aussi itam daawoo démarré loolu?
Non, bett na ma, parce que lu tax moo la loolu, mais xam nga combat lamb dafa bëri ay stratégie. Xam nga des fois nga dégg nit di wax, da ngay jàpp ni xam nga ay waa ay texel la quoi, exactly. Xam nga te tamit aussi xam nga Balla bii mooy troisième combat ñu koy bëri ñu ñaar. Man damay jàpp ni combat bi jaral na ko lu ne. Xam nga du ma gis nii ba pare tamit aussi dem nañ CNG. Xam nga voilà, exactly, da ngay jàpp tout le temps que rek ni da ngeen di bëri, def nañ signature, dafa signature. Kon tamit aussi écho yi ngay dégg, c'est vrai que ni xëy na ñoom am na lu leen ci leer, wala xëy na am na seen xalaat lu mu leen may seen njortu. Mais man li ma jàpp mooy tant que promoteur bi woowu ma, comprends nga, wala kat aw ma ci lu leer nañ, du ma bàyyi sumay entraînement, du ma bàyyi suma frais yu may def ci combat bi. Toujours loolu la, parce que làmb moom lu may wax tout le temps rek, du ëmb day xëy wasin. Voilà, daas fanaanal daal moo mooy kon lu may wax rek, am moo gën a wër wuti quoi, wala am moo gën a wër yaakaar, du dëgg. Voilà, moo tax dañu liggéeyoon liggéey bu intense nag. Xam nga nekkoon na combat tam aussi bu ñu fonk, combat boo xam ni xalaatuñu woon, parewuñu woon sax pour ñàkk ko. Waaw, combat bu ma ñor, bu ma gën a ñor suma carrière moo nekkoon nii. Waaw, combat si combat bu ma gën a ñor suma carrière.
Lu tax te ngeen bëri deux fois?
Waaw, parce que fu ma toll la quoi, fu ma toll ci làmb la ko, aw ma droit def erreur yi des suma carrière ci lu xam nga mu néew ak mu bëri.
Mais yaa ngi toog ci ay victoire, kon fan nga mën a toll ci làmb ba tax nga ne bii mooy bi gën a intense ci yow ak fi nga toll ci làmb, yaa ngi ci toog ci ay victoire aussi?
Si, maa ngi toog ci ay victoire, loolu lu wóor la, parce que ki ma daan moom, xam nga kenn werante wu ne daan ko benn yoon sax dafa jafe, su ma nga daan ko ñaari muy Bombardier. Voilà, kon man xam naa ni maa ngi ci, maa ngi xam nga maa ngi ci dynamique, maa ngi ci yoon bu bien, mais man sama jëm bopp le combat bi jaraloon.
Fadel am na Fadel dafa am question boo ko laaj, question bu am solo la, ndax am na mbetteel.
Combat dafa ma jaraloon trop waaw.
Ku xam méthode bi Gaston Production di liggéeyee bu tëggee combat, parce que gis nañ seen face à face yi ngeen def yëpp, quartier général ngeen fi def ak ban face à face sax bu combat bi di taxaw xaw ma. Méthode bi Gaston Production di liggéey, est-ce que yow commencé woon douter, commencé woo woon douter, même bu fekkee ne régulariser nañ combat bi CNG, est-ce que nee ko woon di douter que ne combat bi dana am wala du am?
Non, douté wu ma, mais d'une part tamit ci benn côté di nga xaw a am, parce que da ngay dégg lépp quoi. Des fois gars yi dañuy ne benn wax bu seen nit yi wax, xam nga man am na ci ay nitam yoo xam ne jàkkaar nañu man ñu wax ma, mais da ngay jàpp ni tamit yooyu waxu kese la, xam nga. Voilà, parce que ñëw naa ci dëj bi, xam nga dégg naa ci ay wax yoo xam ne ba li amee sama xel dem na ci seen wax yooyu quoi. Waaw, mais tam aussi doo jàpp rek lu dul que ni moment boobu, kon nu mu la ko waxee rek, da ngay jàpp ay nitam la. Voilà, xam nga nu ñuy def pour jéem la nelaw, parce que làmb moom xam nga yàgg nañ ci, yàgguñu ci quoi. Voilà, loolu la quoi. Xam nga làmb moom dafa bëri ay buntu quoi. Dañ jàpp ni tout le temps rek ni mën na xëy na la ci bisimilah. Voilà, te tam aussi xamal li ngay def rek, mais bul xam lu sa adversaire di def. Entraîner, rey sa bopp, yeew heure bu nekk, mais xamoo sa adversaire ban heure lay yeewu. Voilà, xam nga te man du ma jàpp ci adversaire ci natt ko nii, xam nga mu nga ko natt, mais intérieurement lu muy liggéey mënoo ko xam. Waaw, xam nga tey mu ngi koy jàpp ci wàllu musculation, fekk mi ngi job body fit lu bari. Waaw, jour si tamit aussi mu ñëw wala mu job cardio bu bari. Moo tax làmb, xam nga lu may wax tout le temps rek, xamal li ngay job, mais boo xam ne sa adversaire di liggéey quoi. Man jàppoon naa ne dañuy bëre, parce que li waroon tax ñu bëre yëpp ñu ngi ci woon quoi. Waaw, promoteur bu woowu ma, xam nga du lenn lu ma war a mën a tax ma bàyyeeku wala may teg suma tànk, waaw.
Est-ce que Fadel jàpp nga ni Balla Gaye ak Eumeu Sène bu ñu bëri woon le 30 juillet, combat bi dina neex, parce que affinité bi amoon seen diggante, ànd di demandoo, ànd di ñëwandoo, fu ñu leen bu ñu leen boolee signature, ku ci nekk rusa xool moromam, est-ce que dàq combat bi sax yow gisoo ni moom moo li gën ci amateur yi, gën ci?
Non, ànd demandoo bi, ànd dikkandoo bi moom, bon, man gisuma ko quoi, parce que benn dañ ñu woo pale ñu dem, beneen mooy drapeau chef de l'état, li ci des mooy signature combat yi su ma juumulee ah.
Waaw, du ngeen xoolante.
Ok, non, anyway, man noonu la ma yàlla bindee, man dama bëri kersa, man da nature noonu laa mel. Man moom sa waay pour ma xool nit ci bët problème la, xanaa ma mer, maa mel lu ma métti ma wala ma war a wax li ne ci man. Waaw.
Waa ci biir géew da lay xool.
Waaw, ci biir géew moom dinaa la xool quoi. Waaw, ci biir géew dinaa la xool, ay signature yi demee noonu. Bañoo ko su waa kër sa loolu la ñu wax, dama da ngay jékki-jékki ñu dañ lay xool, des fois nga mel ni ko soppeeku, xam nga. Loolu xam nga tolluwaay la quoi, xam nga. Mais bu weesoo loolu moom, man moom am naa problème sax. Billah walaay, di xool sama doom sax pour moo xool ko ci bët problème la. Man sama doom yi sax noonu laa mel ak ñoom, ak sama famille yëpp noonu laa mel ak ñoom. Man dama am problème bu waaw. Mais bu weesoo loolu moom xam na ni amoon na combat bu sérieux. Man mi tamit jàpp naa ni amoon naa combat bu sérieux, parce que du yomb, Pikine ak Guédiawaye du yomb su ko daan ñaari yoon. Buy ñëw xadar la war a ñëwee.
Parce que man ñam naa victoire, ñam défaite, ñam joxe naa revanche plusieurs fois. Xam naa ci kuy jël revanche buy ñëw, rage bi muy àndal. Xam naa ci étape bu muy tàngee ak étape bu muy seddee ak étape bu muy tàngee waat. Parce que trois parties lay doon nit buy jël si revanche.
Ah.
Waaye.
Trois parties lay doon.
Trois façons lay ñëwee. Bu arbitre sifflé. Voilà, bu arbitre sifflé, day am xadar, day ñëw pour fay, day am benn xadar. Loolu boo ko maîtriser ci digg bi day nooy. Fin bi tam danaa damay fayu, day métti. Waaw, loolu même bu entraîné wul mun am condition boo xam ne jom ak fulla moo koy yóbbee. Kon dama joxe revanche, xam défaite, xam victoire, xam yëpp lu muy saf. Waaw, moo tax.
Xamoon nga Balla Gaye nan la nar a ñëwee la?
Non, pare woon naa lépp, dara mënu moon bett ci moom. Waaw, wax dëgg yàlla, ndam nag yëf yàlla suñu borom la, mooy xool ku mu neex rek mu jox ko, du dëgg. Mais ku yërëm xalaat ni maag Balla Gaye day yomb rek, da nga desee xam sport, da nga desee xam làmb. Nit ñi nag ku ci nekk ak sa gis-gis. Mais man combat bi caaxaane wu ma ko sax, fooye wu ma ko sax. Dafa billaahi wallaahi barki yonent bi, combat bu ma ñor suma carrière la woon, combat bu ma intéresse, moo ma gën a neex ci moom laa gënoon a respecté suma combat yi la, suma avenir, suma carrière yëpp. Waaw, parce que loolu la combat bi laaj, loolu man la waaw.
Dafa am ay secret yu ci nekk.
Non, xam nga koo bëral ñaari yoon ba tey gars yi nanguwuñu. Su amoon nu mu demee rek, ay supporters am boog laa mën a wax, ay nitam wala moom ci boppam en tant que champion mun na gëm ni kii mënuma, te am na nu muy am rek day yàq ñaar yi nga defoon yëpp. Voilà, après day mel ni parce que làmb mu nga daan mbër quatre fois, bu la daanee benn yoon mu ne mosoo ko daan. Voilà, ba pare tam aussi fu ma toll ci làmb aw ma droit am ci erreur daanu ci man, waaw.
Dama gis Lamine beneen ëm bu serein, beneen ëm boo xam dafa màgg macha Allah ci communication ak xel. Mais d'après li ma wax ci combat bi rek, combat bi dama seeti Balla Gaye ci Korité ak maag Bedoul, laaj ko enjeu combat bi, mbër mu la daan deux fois nga war a ñëwaat, ak li ñu naan Balla Gaye dafa feebar, il faut mu fajoog yooyu yëpp, Balla Gaye war ko bëri si waale. Ma ne ko dayo combat bi, est-ce que yaa ngi koy xalaat ak mbër mi nga dajal ci ñaari revanche nga war koo jël si? Ma gëm ni combat bi lu war a mën a nekk la, mais est-ce que dina amati ak écho yi ngay déggaat?
Nga ne est-ce que.
Est-ce que dina amati? Parce que danoo jëli.
Wuy la, waaw.
Danoo jëli Fadam tuuma ak Médoune. Mu ne combat bi du am.
Non, du am moom ay wax.
Mais loolu la Fadam tuuma mi ngi may seetaan.
Mais du am waxu lan la? Parce que tamit loolu foog ñu leeral ko Médoune. Parce que ñi mënuñu jël combat, ñu régulariser combat bi CNG joxe avant CNG, parce que yaakaar naa ne combat mënuñu ko régulariser te avant CNG duggul.
Beneen adversaire la nga koy détaché jox ko.
Kon nag nañ ko wax Eumeu Sène mu xam ko léegi.
Léegi nag ma ne ko yow Fadam da ngaa bokk ci Gaston Production. Wala da nga am source boo dégg wala lan la, mais nangu ma leeral. Mais loolu wax na ko, te bu ngeen tàppee di ngeen gis image bi mu ko waxee ci lan la ko teg.
Waaw, leeral la lool, combat bi du amati.
Non, Balla Gaye ne la, Balla Gaye xanaa gars yi ñuy wax nii rek, mais Balla koo xam ni koo xool xam ni xam nga champion la, xam nga moom ku ko doon day fayu, te xam naa ni combat bi ñor na ko, te tamit aussi gaw ma loolu quoi. Xëy na tamit si gars yi seen xale la ñuy wax rek, mais en tant que champion moom xam nga bu paree pour jël revanche, ah yaakaaruma loolu quoi. Xëy na nag bu ko waxee ci gémmiñu boppam wala tamit ñu xam ne bu ñu waxee duñ ko lii mën nañu ko gëm, mais Balla Gaye gaynde la, borom jom la. Waaye borom jom la te gaynde la, te xam naa ni dina ñëw pour fayu si. Voilà, loolu la rek.
Mais Médoune, alternative dafa mel ni war naa mën a am alternative comme kii ngi fi, Sa Thiès ngi fi. Te gis naa keroog mu tëkkante ñoom ñaar ñu tegante dënn, ah nga xaw ko kor. Xam nga yow gars yi da nga leen di peese kii saali yi ci ngénte yi, kii gis naa nga peese ko foofu noonu, ndax changement mun na am.
Peese Dégg nga day peese non. Xam nga non, xam nga non, Sa Thiès moom gars yi ñëpp la. Xam nga Sa Thiès moom day reew sonn quoi, danaa maalu sut ma. Xam nga man ñu ci bëri yàq na ma gàtt gàtt bu ëpp quoi. Léegi nag mu ñëwee taxaw maalu sut sutoo ma ci lañ taxaw ku nekk di xool quoi. Loolu du question de natt wala dara, xam nga, mais sûrement xam naa ni kon dañ dem balagante rek première fois, deuxième fois mu gisaat mu di wax loolu quoi, parce que njëkk nañ gisee ñu ñaar, xam nga. Yow maa la sut sutoo ma ñu taxaw, xam nga, bii mooy de boobu mooy deuxième fois rek su ma gisee.
Mais xam naa ne moom ñàkkul ni am na loo jàng foofu ak sa expérience.
Non, nattante daal.
Non, yàlla xam ne bàyyiwuma xel loolu nag. Fekkee man moom saa yi dama direct quoi, bàyyiwuma xel, nattu ma ko sax, wax dëgg yàlla bilaay. Non, du ma ko natt parce que bu ma doon natt kay xanaa gars yi ñoom Bombardier ñi def ay taba, gars yi nekk ay 2 mètres ci kaw kay, xanaa ñooñu ngay xam nga waaye, mais nattu ma ko de.
Ah mais taay bu nekk ak.
Non, nattu ma ko, nattu ma, non, nattu ma ko.
Mais ndax moom mën na.
Man benn taay jaaxaloon parce que damaa mbapat. Bëri naa, dama bëre ba raam.
Léegi changement ndax mën na am wala yow bañoo la?
Lamine, pour mu clair, man dàquma benn combat.
Pare la wax ci loolu.
Guy gi tam démb def na déclaration. Démb bi ñu invité maa ngi moom. Nee na ma promoteur bu ma woo ne ma Eumeu Sène, dama naan ko waxal ak Eumeu Sène, bul waxaale. Man même boo ma fayee njëgu taxi rek, nee na ma ñëw bëri Eumeu Sène te 5 secondes laa ko may, maay diriger, maay def li may def te li ma bëgg mooy am. Démb wax na ko, ñëpp di ko seetaan. Guy gi moom xuma nag man guy gi.
Man xaw ma fu ma làq waaye war na ma ko wax de.
Yaa ngi Canaba instant.
Ah, doy na waar guy gi moom.
Yaa ngi ci guyu Canaba yi.
Guy gi moo xaw fan la ma làq waaye doy na waar.
Moom nee na ma.
Waaw, xam nga lu ma lay wax rek, combat yi moom dàquma benn combat. Muy guy gi, muy Tapha Tine, muy Sa Thiès, muy Yaw Dial, xam nga Doudou Sané wala Tyson 2 sax ku ma ko jox, Jules sax ku ma ko jox bëre sama doom. Pour mu leer, dàquma benn combat. Xam nga sama combat avorté na. Beneen combat bu ñu ma seet si rek, promoteur yi wax ma ko, damay bëre ak moom.
Kon Gaston Production, bu ñu la bëggoon a tëgg jox beneen adversaire pour le 30 juillet, pare nga?
Non, pare naa pour combat yëpp, kon nu ma la ko expliqué rek. Waaw, pare naa pour bëre combat yëpp. Ah, combat bu gars yi dox rek mu ñor leen, pare naa pour bëre. Guy gi moom tamit aussi maa ngi koy wax yóbbante boobu, amul benn problème. Combat bi moom ci promoteur yi la desee.
Pare nga.
Muy moom, non, ñëpp ñëpp pare naa ñëpp pour ñëpp, pour combat yëpp. Kuñ ma ci dox rek, fay ma lu ko jar rek, xam nga waxtaan suma staff, damay ñëw pour xam nga yeggali suma lii quoi. Waaw, awma ci benn kenn ku may ne nii wala nanga, pare naa pour combat yëpp daal.
Mais yaag Tapha Tine nag mooy li gën a ñor moom. Ku ñu wax ko wala ñu bañ ko wax, yaag Tapha Tine, adversaire yi nga wax mooy adversaire bu fi gën a jaadu. Combat jànq la. Yaakaar naa ne bu mu duggee ci seen biir yàgg na te ba léegi mosu leen a laale. Waaw, gis nañ daal wiir wiir da ci am, xaw ma yow yaa koy daw, xaw ma sa staff ñoo koy daw.
Avant Balla Gaye waroon na taxaw. Lu jege lu ndaw jege woon na ko. Xam nga dañuy topp kaa ñun. Ab dem ba ci biir mu yàquwaat. Mais lan la? Parce que combat bi actuellement, même revue de presse loolu la ñuy wax, Eumeu Sène, Tapha Tine.
Waaw, mooy lu mu la wax rek, dàquma benn combat.
Mais am nga choix ne bii bu plan bii pas ak.
Non, awma choix ci ñoom ñëpp. Combat bu ñu promoteur mooy ñëw ne combat sangam laa bëgg. Ku ñu ñëw ne ma combat bii lañ bëgg a tëgg, man pare naa pour bëre combat bu point. Dàquma benn combat. Sama combat ak Tapha Tine, combat du ko dàq.
Ndax mas nañ la ko proposé?
Non, si propose ma muy bëreeg Bombardier, ma la waroon bëreel. Waxtaanoon nañ ba déggoo, mais par la suite que Gaston Production, xam nga, ak père, xam nga lu ñuy ñaan tamit suñu père la. Bu wañaaree solo xam ne lii laa soxla, dañ koy def. Waaw, toujours su loolu moo tax ma toog un an di xaar benn combat bi, parce que père moo tëgg sama combat ak Balla Gaye ba pare am lu mu ci bëggoon. Du dëgg, ñu koy ñaanal yàlla nag mu tànn ak jàmm, xam nga mu ñëwaat, parce que namm nañ ko trop suñu papa ji. Ah, yàlla na ko yàlla may tan, yàlla na ko yàlla may wér, xam nga may ko njabootam gi yëpp. Moom suñu père la. Moo tax ba mu ñu ñaanee wax ak ñun, maka na ngi teew, ñëpp toog, ñoo ko ñëw, combat bi la ñuy dox na ak nii la demee, mu ñaan ñu dañ ko may loolu. Mais man dàquma benn combat. Mag Tapha Tine dina am xeex, dina am bëri, dafay neex. Combat mënu ko dàqee. Mag Tapha Tine. Non, combat boobu combat bu neex lay doon.
Dina am xeex force.
Non, dañuy xeex yi bëre. Yeneen combat yi ne suñ kanam yëpp itam combat yi neex la. Man combat yi des suma kanam yëpp combat yi neex la, parce que dama bëri ay adversaire ci làmb ji.
Non, nañ des ci ak Tapha Tine, xeex bi nga wax, xeex bi mu wax. Day sëq sànq wala nappaaje ñaari baax neen tamit day nappaaje, nee na ku ko jël mu nappaaje la.
Waaw, non, man moom façon wax yi moom mënu ma ci sori, parce que ku ma xam-xam ni mënuma waxu weccoo quoi. Lu may def rek daal mooy respecté naa ko en tant que champion. Xam nga mu ngi def ay jéego, daan def ay champion te benn mbër mënu ko bañ. Voilà, te dafa jaadu mu laale ku mu bëgg a laale ci làmb ji, parce que tamit si da ko liggéey di dëgg te am na ay qualité te luur bu baax la.
Luur bu baax.
Waaw, luur bu baax quoi. Luur bu baax mooy am nay salañ-salañ, am nay déplacement, am na ay xam nga. Waaw, moo tax ma ne luur bu baax la. Comprendre ma si ah. Voilà, mais nag.
Bàyyi ko rek. Gars yi ne nañ dem Eumeu moom ponkal la gën a mën a bëreel.
Non, waaw, loolu la rek. Gars yi moom xam nga ku ci nekk ak sa gis-gis, mais dàquma benn combat muy moom ak combat promoteur yi daal. Combat bu ñu ñëw mu ñor leen, ñu ne ma combat bi lañ bëgg a bëri, lañ bëgg a tëgg. Man awma problème, pare naa pour bëre ak ñëpp quoi.
Loolu am na solo moom, mais tamit sa frère Gris Bordeaux ak sa rakk Ama Baldé, ñoom tamit waroon nañu bëre. Gris tamit def na médical. Mu mel loolu dafa commencé nekk nag phénomène ci làmb ji. Waaw, médical, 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 médical.
Waaw.
Gars yi nee nañ làmb ji mi ngi yàqu de.
Waaw, xam nga que ni xëy na dafa tombé rek quoi. Li ñuy wax ne tombé ay war ay gaaf, ah du noonu. Waaw, Gris tam ñu ngi koy masawu bu baax, parce que moom musu yàq làmb tamit aussi. Sûrement xam naa ni nit moom kenn du ko xeebal jàngoroom ah. Voilà, li koy métti moom moo ko xam, nit kenn ko feebal jàngoroom.
Voilà, kon def na médical ba médecin yi bind ko rek, man damay jàpp ni lu jaadu la quoi, lu am la quoi. Waaw, parce que médecin yi tamit aussi dañuy waat ñoom. Lu dëgg. Kon tamit aussi xëy na noonu la mën a demee quoi. Xëy na waaw.
Mais ndax jotul médical yi ñu koy saytu même bu médecin yi waatee tamit, parce que parfois nit day toog këram am médical, ndax jotul tamit médical yi CNG di ci jël ay matuwaay?
Waaw, loolu moom CNG la rek. Parce que moom moo jiite affaire yi moom, waaw.
Ah.
Ut laboratoire. Laboratoire làmb. Boo xam ne uniquement pour loolu la. Boo indee ñu dugal ko, ñu dugal scanner ba ñu xool ko quoi, xool. Parce que tam fii.
Doon nañ ko def ne, mais est-ce que def nañ ko ci yii? Parce que gis nañ Gris Bordeaux médical bi mu dugg, waa CNG nekkuñu fi. Bira nekk fi woon, kii nekk fi, Njambe nekk fi woon.
Daa voyage.
Nga ma Singapour.
Waaw.
Waaw, xam nga tey ñoom tamit aussi xam naa ñi ngi ñi saytu la, parce que tamit aussi waruñu cuunee noonu quoi. CNG pour man waruñu cuunee noonu, xam nga, voilà, loolu la quoi, waaw.
Léegi nag ñu dem ci kii bi.
Di masawu tamit, di masawu tamit Ama, parce que boobu ba léegi tamit aussi métti na quoi. Que combat bu mu am rek, waaw, mu am ay affaire ci xale, xam nga, ci ku toll ci digg carrière am war ko gérer, xam nga, ku famem yaakaar, xam nga, njabootam yaakaar ko, métti na trop quoi. Mais tamit aussi noonu la quoi, yàlla moom bu la kiwee leer liy ñëw mooy daax. Waaw, loolu quoi. Man toog naa fi 4 ans bëriwu ma, toog fi yeneen année bëriwu ma, mais bu ñëwee rek day neex. Tey dégg naa roi des arènes, xam nga, dégg naa fi lu ne. Titre bi mbër di am ci làmb rek am naa ko ba am sax titre yi ñu amul. Kon sant yàlla, du dëgg?
Dëgg la.
Voilà.
Fadel, dugal ak moom ci actualité.
Waaw, Ibrahima Diop tam ñu masaw ko parce que promoteur investir te bari lu mu koy dal, dalal na ko ci kaaw Maama Lamine, dem ba ci jour combat bi ay heure des ci lii dalaat ko. Tey ngeen bokk Pikine, ah, sa frère tey lii boo dalaatee si kawam tam, ci ku xam mbër investissement ni mu méttee ci combat mu ratewaat tey.
Waaw, moom xam nga dafa bokk suma staff Ibou, xam nga, ba pare tamit aussi ñu fawandoo, yàggandoo, dëkkandoo Pikine, mu nekk borom xol, borom dënn bu yaatu, nekk borom baax, et puis nekk tamit aussi ku bëgg sport, nekk tamit aussi ku bëgg réewam pour jàppale ko ci wàllu sport, làmb ak yu demee noonu quoi. Moom nit ku am yëngu-yëngu la quoi. Ñu ngi koy masawu tamit aussi bu baax a baax a baax a baax, parce que noonu la quoi. Li Ndongo Lo di wax ne dëkku bànneex boo gis yoon ba dafay diis, xam nga, soo ko ñemee bànneexu, boo ko ñemee doo dem bay bànneexu. Kon tamit aussi noonu, des fois nit na dugg ci benn affaire mu dëgër départ, mais fin bi mën na neex quoi. Waaw, loolu quoi, ñu ngi koy ñaanal, xam nga, yàlla, xam nga, lafal ko cat. Li mu bëgg tamit aussi ci làmb wala fu mu bëgg yóbbu sport bi moo ko xam, yàlla na ko yàlla suñu borom jàppale. Mais nit ku bëgg sport, ku bëgg làmb la, xam nga, ku bëgg culture dëkkam la aussi, voilà.
D'accord, ñu gisaat Lamine beneen ëm boo xam ne souvent Eumeu Sène dafa mel ne dañ ko tëggaat, macha Allah, ci état de forme bi nga ko gisee tey. Est-ce que utal ko adversaire dana yomb? Parce que non si. Parce que lii Médoune, xam nga tam bu doon man adversaire mën naa yomb tam, mais Eumeu Sène bi ñu gisoon presque 3 ans ci ginnaaw ak Eumeu Sène léegi dafa am changement bu doy waar bu ci am boo xam ne adversaire am est-ce que dana yomb ci lii ñu ko fekk bettaatee nii tey ci koo xam ne am nga combat bu avorté, mais waaw, loolu jaaxal nañu gladiateur bi nga xam ne day maanaam day gën di dem di gën di waaw, loolu ma jaaxal, loolu day jaaxal ñëpp.
Waaw, loolu moo xam nga sport moom suñu métier la. Kon ni koy gars yi dañuy xëy dem ci bureau yi, ñu dañuy xëy dem entraînement. Waaw, parce que sport moom dafa am lu mu laaj ci lekk bu sell, récupération bu baax, entraînement maximum, du dëgg, ak nelaw bu doy, ak dafa laaj, dafa am lu mu laaj quoi, dafa am ay xam nga, dafa am lu mu laaj quoi. Loolu toujours loolu rek quoi, xam naa du ci mën a. Waaw, di xool sa yaram, xam nga dafa laaj, il faut nga am hygiène quoi, il faut que nga xam nga dafa am yoon quoi. Toujours loolu la rek. Waaw, te tamit aussi bañ gàcce rek. Waaw, ba pare toll ci def ko, xam nga, wees ko, xam nga, nekk ci leneen quoi. Waaw, loolu. Mais man moom ba su ma demee ba bàyyi bëre, bàyyi sport lamb, bàyyi bëre carrément, damay continuer suma sport, parce que man doomu sportif laa. Waaw, koo xam sama papa, man dama judd fekk suñu kër nekk salle musculation. Waaw, sama papa ba léegi gars yi neen nu mu tolloon mënu ma ko dab, mënu ma ko sax jege. Waaw, su may mag tey Pape Ngom tey boo leen xoolee, Souleymane tey Moussa taxaw da nga naan haltérophile la. Waaw, sama famille ñun ci sport la ñu, même jigéen ñi sax dañuy sport. Waaw, ñun ci sport la ñu, xam nga. Ba pare tamit aussi joolaa ak séeréer, xam nga.
Mélange boobu quoi.
Waaw.
Et puis Pape Ngom moo la gënoon a, Pape Ngom doo ko dab sax, Pape Ngom moo la gënoon a, Pape Ngom jàppoon na ma si bu dóor ma dóor yi mit.
Waaw.
Lamine. Pape Ngom bu ma saan takk ba génn. Ak doole doo mën a toll dayoo boo am bu siggee xoole da ngay daw. Loolu suñu moom defoon na ko.
Waaw, loolu la quoi. Xam nga ñun moom, waaw, moom tam, waaw, ñun moom suñu famille, waaw, ñun ci ñun, xam nga, famille sportive la quoi. Waaw, dañ ci juddu, yaru ci, màgg ci quoi, xam nga, waaw, loolu la quoi.
D'accord, ñu ñëw ci actualité réew mi jaxasoo. Bu yàggul ñu gis affaire manifestation yi, ay bakkan rocci.
Te benn bakkan bu rot ci dëkk rek délit la. Wax plus de 30 personnes rot ci. Porteur de voix nga, nit ñi dañ lay déglu. Ban message ngay wax ci ñaari camp yëpp, ñu xam ni réew mi ci stabilité la soxla ak jàmm?
Waaw, yàgg naa ko wax sumay interview, yàgg naa wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Li xew ci yeneen dëkk yi, ñaanu Yàlla mu xew fii, parce que suñu mag yi ñaan nañ ko fi, bàyyi nañ ko fi. Kon nañ fexe ba loolu buñ ko yàq. Du dëgg? Yàgg naa ko wax sumay interview, xëy na boo leen ko xoolee di nga ko dégg. Waxoon naa ko ay at avant moo ñëw. Voilà, xëy na tamit aussi xam nga lu ñuy wax rek, mag waxoon naa ko mu gën ma gisoon naa ko. Du dëgg? Kan ni tamit aussi nii ñi ngi ñaan Yàlla ni mu dëkk bi calmé nii, Yàlla na continuer nii, parce que Sénégal lu wax tout le temps rek, benn bopp la, kenn mu ko xar ñaar. Nit ku nekk am nga droit far fu la neex. Ji nga nguur, Yàlla suñu borom moo koy joxe. Weddi ko sax wala di ko xeex dafay mel da ngay xeex ndogul Yàlla suñu borom. Du dëgg? Man nekkuma pour xeex état wala di xeex opposant wala yu demee noonu, du genre ko ni ko gars yi di waxee. Man jaamu Yàlla bu xeebu laa. Képp ku fi Yàlla suñu borom teg, dinañ la jàppale, parce que jàppale la mooy jàppale Sénégal. Bu sa wàllu wéyee, kenn ku fi ñëw ñu jàppale la, parce que Sénégal moo ñu ñor. Képp kuy jàppale Sénégal, képp kuy bëgg Sénégal avance, pare nañ pour jàppale la. Du dëgg? Beneen bi tamit aussi mooy kàddu yi gars yi di jël di ko teg suñu kilifa diine yi. Nañ leen ormal quoi. Loolu moom lu may ñaawlu la, lu yàgg ñaawlu la. Nañ defaraat xel yi ak jikko yi. Te fii kenn mënu fi may kenn dara lu dul liggéey, ñàkk fayet. Yàlla ba mu ñu sàkkee ba pare daf ñoo ne nañu góor nañ xeex. Du nekkul kenn fu nga toog mu ñëw na la am lii yaa ko nii, yaa ko moom wala dara. Nit ku nekk yaay liggéey sa bopp. Mbir mi daal, kon nu mu ko waxee, mooy saamu nag la. Ku ci nekk yaay xool ni ngay def ba jël sa saam. Aigle bi pour mu dund dafay naaw dàq ji rëbb. Gaynde pour mu lekk wala mu dund, il faut mu rëbb, il faut mu dàq ji bis bi sonn. Nit ku nekk rek li nga nekk na nga ko job, bañ ko xeeb. Du dëgg? Toujours su loolu la, parce que tey boo xoolee ni Yàlla tracé àdduna bi rek, tey mën naa nekk médecin, sama oto bu paanee, xam nga docteur bi mënu ci dara. Xam nga nga bëgg a tabax, doo wooy mécanicien. Si comprendre mooy expliquer? Nga bëgg a faju, doo dem na da ngay wooy maçon bi. Ku ci nekk am nga lu la Yàlla suñu borom séddee. Ku ci nekk da ngay soxla sa, voilà, exactly, ku ci nekk da ngay soxla sa morom. Tey boo xoolee mburu, baykat bi moo bay dugubam, gars yi def ko fëriñ, ñu jënd ko ci fëriñ bi def ko mburu, mu des delluwaat ci askan bi, gars yi di ko dundee. Noonu la àdduna bi di tëddee. Ñu ñëw mën a jàppaleen suñu biir te ñu xam ne Sénégal li fi nekk muy li nga xam ne tey suñu sens la, li nga xam ne tey mooy jàmmi dëkk bi, nañ fexe ñu bañ ko yàq. Parce que gis nañ ci problème yi di am, ay nit yi ci profito, fekk nit ñi nga xam ni citoyen boo xam dafa dem liggéeyal boppam, état kenn jàppale wu ko, daa xamoo dafa leb banque, xamoo naka la def ba investir, gars yi toj ko, jël lépp lu moom, jël ay oram, ñii jël seen i portable, ñii ñi taal seen i oto, ñii ñi yàq seen i, maanaam dafa am ay affaire yu ñu ciy rax yoo xam ne sax doo comprendre nan la mu demee. Te tamit aussi nit lekk xaalis bu lewul, billaahi wallaahi tallaahi, balaa ngaa dee di nga ko gis. Lekk xaalis bu lewul, ku koy def da nga xamul. Boo xamul li lekk ci xaalis bu lewul nekk, di nga ko éviter sax, bu dee dërëm sax da nga koy def. Man lu ma gën a ragal suma àdduna mooy lekk xaalis bu lewul wala tooñ. Boo ne Eumeu Sène am na lu mu ragal, ma ne may jàpp loolu rek laa ragal, mais bu weesoo loolu moom ragaluma kenn ku du Yàlla suñu borom ma sàkk. Kon tamit aussi li ma wax rek mooy nañ delluwaat, nañ defaraat xel yi, defaraat xol yi, suñ kilifa yi ñu ormal leen. Du dëgg? Mag yërëm xale. Xale respecté mag, kilifa yi ñu ormal leen.
Loolu am na solo. Souvent damay dégg ci seeni discours réew mi na am jàmm, mais lan moo ci responsabilité tey njiitu réew mi ak ki nga xamante ni moom mooy chef de l'opposition, noonu lañ ko mën a tuddee, muy Ousmane Sonko?
Waaw.
Lan moo ci seen responsabilité ci li nga ci jàmm ji nga xamante ni yéen a ngi koy sàkku?
Ñu toog waxtaan rek, ñu toog waxtaan en tant que ay kilifa. Te tamit aussi leen kilifa diine yi di ñaan, ñu may leen ko ba mu mat sëkk. Ñu toog waxtaan te xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mu ko xaar ñaar. Ñëpp benn lañ. Waaw, nañ jëm a xool naka la ñuy toogee waxtaan, xam nga lii tegoo côté, ñu nekk ci leneen. Waaw, man loolu laa gis quoi.
Jeunesse bi ñu ci bëree bëri mere waa axlu làmb. Ñu ci bëri souvent da nga koy gis ci TikTok bi, live Instagram bi, ah, ak yeneen boîte yu bëree bëri, da ngay dégg ñu naan mbër yi dañu war jeunesse bi parce que dëkk bi dafa am fu mu toll, ñu dem ranger wu ci état parce que état daf leen a dig ay kër, daf leen a jox 50 millions, patati patata. Loolu tamit yan leeral nga ci mën a indi?
Loolu wax bu yàqu la rek. Xam nga tey lu may expliquer, xam nga Sénégal moom dafa naqaree waxee quoi. Kon ko dire président bi woo na fi joueurs yi, may leen ay kër, May leen lépp. Du dégg, woo fi basketteurs yi, teral leen. Woo fi ñeneen ak ñeneen ñi def sport. Pourquoi làmb bu nekkul sport ko yeneen sport yi? Pourtant des fois damay dégg gars yi di dingat mbër. Dañuy ngembu, dañuy def nii seen xaalis, nii seen xaalis nangam. Sénégalais rek nga gis mu koy def ci yenn ci Sénégalais yi. Tubaab bi sport am da ko respecté, jaay ko mu toll fu mu toll. Ñun dañ koy jéggaani. Mais làmb suñu sport la, amuñu ci complexe. Suñu culture la, ñu ñoo ko moomal suñu bopp, suñu cosaan la. Fii ku fi nekk sa maam bëre na. Loo ci wax gars yi rek jàpp ni yaa ngi koy wax sa bopp, parce que fii ñëpp suñu maam yi, ñëpp suñu maam yi laale nañ.
Et puis benn lañ.
Suñu cosaan la. Gëm sa culture dëkk mooy gëm sa réew, gëm sa bopp. Ñàkk gëm sa culture réew di jéggaani mooy ñàkk gëm sa bopp. Basket bi tey keroog dama gis Obama jël benn balu basket jaarale ko ci yaram bi, tourne, def lu ko neex, teg ko ci benn bopp basketteur. Nu mu ko jàngee nu mu mun ko, kooku mi ngi fier ci sport dëkkam. Rugby la moo gën a métti, MMA dañuy xeex bay nàcc la moo gën a métti. Anyway, ñun sport la, suñu cosaan la, powu jàmbaar la, du dëgg, powu noobul la, dañ ko gëm. Li ñu wax noonu dañ ci am fierté. Ku koy wax rek mooy ki ñàkk gëm boppam.
Non, ñoom nekkul ne sport.
Non, dama bëgg expliquer. Non, parce que dama ciy dégg des fois pour leeru rek la. Xam nga, mais tamit aussi sport la kon yeneen sport yi. Ñun li ñuy def dañ ci fierté, amuñu ci benn xel ñaar, toll ci def ko la wees ko bàyyi ko. Mais li gën a am importance mooy suñu diine, xam nañ ko, bëgg nañ ko, xam nañ ni Yàlla mooy buur, gëm nañ yonent bi salaahu yonent la, dina salaam muy suñu diine. Ay ndaw lañ, dañuy def sport kon yeneen sport yi dañ koy gérer, ñu ko war a mën a gérer. Ok.
Mais est-ce que sport bi moo leen déranger ñoom? Jeunesse bi boo seet ñàkkul ni boo amul TikTok sax yaa ngi seetaan TikTok.
Kaay ma wax la benn affaire.
Déclaration bi mbër yi def, ñu ne da ngeen a jël position ci côté état bi, ñun xale yi loolu moo leen déranger. Yan leeral nga?
Non, warul déranger kenn. Xëy na tamit aussi li ma wax rek, nit ku nekk ak ni ngay déggee, mais li ñuy wax nañ ko toog xoolaat ko bu baax, diggaat ko bu baax. Nit bu la defaree teraanga dafay jaadu nga delloo ko njukkal kese. Nit bu la defaree teraanga, non, dafay jaadu nga na ko jërëjëf. Président yi yàgg nañ fi jaar. Kan moo ñu tabax arène nationale? Nañ ma di dëgg. Kan moo ñu ñëw woo ñu ko ni ñuy woowee joueurs yi, ni ñuy woowee basketteurs yi, ni ñuy woowee ñëpp? Sport la kon ñëpp. Kër yi muy wax loolu pour xale yi la sax daanaka, parce que tey boo xoolee loolu mu wax ne da koy joxe pour xale yi la. Waaw, li ñu wax wax nañ ko ñëpp leer. Bañ fa jógee keroog ku ne 100 000 francs lañ la jox paas. C'est que nag dafa am ñoo xam ne xëy na dañuy dégg teel rek ne damm na. Te Sénégal moom li ci ëpp des fois nit day wax benn affaire rek, gars yi jël ko ngandal ko yóbbu ko ne dañ leen jox ay lii, dañ leen jox nangam, dañ leen def nangam, def nangam. Non, ban 50 millions?
Ak photocopie.
Ak photocopie. Waaw, xam nga des fois da ngay dégg ay affaires yoo xam ne RS sax da lay jàpp. Ñun avant Macky di nekk ci dëkk bi doon nañ li ñuy doon.
Waaw, yéen a ko njëkk siiw de.
Merci. Ñu ngi suñuy macha Allah, amuñu lu nag gàññ nag, mais ñu ngi sant Yàlla te lépp lu ñu am ñu koy bokk ak néew di doole yi pour que dire mu leer. Lu ñu am non ñu ngi koy bokk ak suñuy dëkkandoo, ñu ngi koy bokk ak néew di doole, ñu ngi ciy def ay social. Lamine, yow yàgg nga gis social yu may def.
Démb waxaat naa ko ci plateau bi.
Am na social yoo xam ne sax Yàlla muy tiim. Billaahi wallaahi talaay dama koy def te kenn du ko xam. Yi mujj yi sax yéen ngeen yëg te da ngeen ma fekk bett ma fi ma nekk. Ma nekk IASO di jàppale ñi am problème mu dialyse, problème mu rein. Suñu kër yi maanaam lu ñu am bu fekkoon suñu rek la yem. Heure bi ñu kër goo compté benn ñaar ñoo ko moom. Mais Yàlla muy tiim xam ne ñun dañu jege suñu population. Tey suñu kër ñun amuñu ay gardien, ñun gis ñu dafa yomb. Ñu dañuy toog ak ñoom di xam lu leen di métti, di dem leen teg ñoom. Moo tax saa yu ñuy xewle ñëpp dañuy ñëw. Tey ñi nga xam ne jege nañ ñu tey ñi ci dimbali ñu dem tukki wala ñi ci dimbali tey ñu am ay liggéey pour dem bari na. Lu ñu am ñu dañ ko bokk ak population parce que Sénégal loolu la ñu xam mooy am esprit partagé. Si comprendre ba ñun ku ñu gis ku ñu war a jàppale dañ lay jàppale ci bépp côté. Ay Tabaski bu jotee li ñuy joxe ci xar kenn du xam ne muy toll. Suñu kër yi day dem ba benn moment dañuy maanaam ñun dañuy dund sax loo xam ne mënuñu ko. Parce que waaw, benn problème xam nga ñun dañuy dund lu ñu mënul. Wallaahi man damay dem ba dootuma yor, man woo Xadi Traza wala kenn ko jàmbaar naata nga nangam foofu na nangam, ma ne ko jox ma. Te billaahi wallaahi tallaahi moom dem na sax ba bu feet yi jotee wala dara daf may woo na ma naka lañ na noo xalaatee ñu war a mën a ma koy sant nag bu baax. Lépp lu may dugg social moom Xadi Traza non maa ngi koy sant bu baax. Jigéen mën góor la te ku nguur gi ku gaa yi war a bàyyi xel la. Lépp lu mu am da koy jàppalee néew di doole ak di faj jàmb Néew di doole yi di leen maanaam mënu ma la expliquer lépp. Est-ce que comprendre ba dafa tey ñun dañuy dem ba benn moment dootuñu am, mais dañuy nit ñi sax dañuy dem di récupérer feneen pour yaakaar nit am si ñun. Kuy wax rek ne jàppale wuñu Sénégal wala def ñu nangam rek dafa xamul. Voilà, daf ñu jegewul wala xëy na doo nitu làmb, parce que am na ñu bëri ñuy wax nag, boo leen xoolee ñun xàmmee wuñ leen ci làmb. Ñi ci wax ñëpp, soo leen xoolee bu baax liir leen, ñun xamuñu leen ci làmb quoi, miinuñu leen quoi. Mais suñu ni dëgg ñu jege nga xam ne diw mooy wax nii mu wax loolu, non, néew na trop quoi. Du mën a amul nag, mais néew na quoi. Pour ñu conclure rek mooy que ñu ñëpp benn lañ. Yàlla ku mu pare pour samp la, mbindeef mënu ci dara. Du dëgg. Yàlla mooy fal, yàlla mooy folli. Beneen bi mooy nañ xam ne carte mooy fal, carte mooy folli. Jaru xuloo, jaru xeex. Bis bu jotee, képp ku bëgg ki nga war a votel, dem la nga votel ko. Dem nga jël sa carte nga ne diw laay votel, mu jeex. Sénégal nekk ci jàmm. Di masawu nag ñi ci gaañu wala ñi ci gaañ ñëpp, maa ngi jaale ñëpp.
Waaw, di insister ci benn point bu mu laal rek, muy côté social bi, parce que Lamine, man li may wax souvent rek, du ma wax lu ma xamul, mais ñaar ñi sañ naa leen citer, c'est parce que nopp amul kubéer te bët da ngay ca Fall danaa wax naan jamono ngi ñëw nan fàllu nan folli nopp fal bët. Muy Balla Gaye numéro 2, dafay def social ngir yàlla. Loolu mën naa koo seede te Balla Gaye defaluma lu ma jomb, mënu ma defal lu ma amul. Eumeu Sène dafay def social, yàlla rek a tax may wax, parce que ku nu xam-xam ne ci social te da ngay dem ci nit mu tawat, nga demaat fa mu xamal la ni diw ñëw na jàppale ma nangam. Souvent dama koy dégg ci Eumeu Sène, di ko dégg ci Balla Gaye. Waxuma ñeneen ñi def nu, mais ñii sañ naa leen cité parce que am naa retour ci malade yi jëli ñu waxaat ma loolu. Kon ñoom bu nee ñi ngi dimbali nit ñi, man mën naa ko seede. Ñi des nag peut-être ñi ngi koy def te yëguma, mais loolu moom mën naa koo seede. Bi des mooy que ni li fi xew kenn ku ne gis na ko, mais ëllëgu làmb, parce que nit ñi tiit nañ, nit ñi dañoo tiit ci làmb.
Ah, nit ñi tiit nañ surtout ci VIP bi,
Waaw, sérieusement, parce que kenn ku ne gis na ni combat yi fi nekkoon ñu ci doon cons pour lii fi jaar su demee ñu mën cee soulager wu. Loolu lépp phrase xëddem nit ñi tiit nag jëmale ko ci VIP. Est-ce que ñenn ñi sax ñu ngi naan est-ce que mbëru VIP du dem ubbi ay quincaillerie yi di jaay, parce que seen bëre yombatul, seen bëre yombatul, parce que ñooy bokk vocal di waxtaanandoo, ah, bokk néeg, ah, di waxtaan,
ñooy bokk néeg di fanaan, bokk néeg bi ñuy fanaan,
Vocal bi vocal.
waaw, ñooy vocal noonu, groupe bi ñooy waxtaanandoo,
di abalante ay saabu, di abalante ay saabu,
Bon groupe.
jàppalante ay saabu.
ay saabu, waaw.
Et puis li ci doy waar mooy que ni bu njëkk nit bu mësaan a jël avance day moytu adversaire am, mais ñu gis ni léegi ñoom daanaka ñoom sax ñoo bokk ay serviette léegi, ay serviette, ay brosse à dents sax ñoo ko bokk.
Sabur laa ay yaa.
Amitié boobu léegi, est-ce que loolu tam dina seen combat enjeu ba mu waroon am dana ko amati?
Non, sama del bu bee rek quoi. Fadel, li ma def d'abord lu dul sant la bu baax. Parce que li nga nekk nii, yàlla na la ci yàlla suñu borom jàppale bu baax a baax a baax. Parce que am na ñoo xam ji nga Fadel feebar te faju woo dafa métti. Te billaay wallaay am na ñoo xam ne dañoo yor seen xaalis pour dimbali ñi feebar. Mais du ñu xam naka la.
Ñuy jaar.
Mais lii jàppal ni yàlla suñu borom ngay liggéeyal. Parce que yàlla lu mu sàkk doomu aadama la ci gën a bëgg. Dañuy am contentement bu baax. Des fois dañuy xool say interview, xool social yi ngay def, billaay dañuy suñu xool sax day tooy. Duñ def lu dul jug di laajte numéro wala Fadel numéro kan la wala nangam bi. Voilà, loolu moom yàlla suñu borom moo la koy fay. Te ñi ngay jàppale yëpp dañuy nekk ci ay cas yoo xam ne buñ tourné waatee ñu ne wér nañ sax. Non, mais na la Sénégal bàyyi xel, na la nguur ak Sénégal jàppale te xam ne buñ la jàppalee xam nga yaa ngi def liggéey bu rafet daal. Waaw, yaa ngi def liggéey bu rafet. Leneen rek lu mu wax mooy waaw, xam nga tey non.
Mais xaritoo bi mooy bokk brosse à dents, bokk groupe WhatsApp yi di añandoo léeg-léeg sax am na fu ngeen di daje togg ay mbaxal ak yooyu ak ceebu jën yooyu yëpp ay ceebu ginaar.
Brosse à dents. Ba waaw, mais brosse à dents ak mbaxal yow ci jaaxal de. Mbër rek ku ko xam xam ni loolu moom du ko sax caaxaanee. Waaw, xam nga tey kon mu la expliquer rek. Daje bi ñaar la wala ñett. Mais taxul ku ci nekk, parce que nit du fooye avenir am. Nit du fooye ay combat moom ku ne xam ne kenn du ko fooyee. Parce que làmb day dem ba dootul doon yow, mais say supporter ak say nit. Dafa rafet rek que ni ku ci am naqar ñëpp teew. Parce que boo xoolee lii nag yàgg nañ ko def. Ku ci am bànneex wala naqar gars yi dañuy teew. Mais bu weesoo jour si nag combat combat la, parce que nag du ñu ay ennemis, mais ay adversaire la ñoo xam ne pour quelques minutes la rek, du dëgg. Waaw, mais nag yàqul dara. Te Sénégal rek ngay gis sport bi nga xam ne nii tey combattant yi mën nañ toog ay 5 ans, 10 ans duñ toog duñ gisee. Mais tey boo duggee fépp ci wàllu sport bi ne toll benn moment boo xam ne da nga gis ñëpp ñu dajaloo def benn conférence wala ñu xool naka la ñuy nañuy Xeexee lu leen naqari ci sport bi, wala naka la ñuy def pour kon CNG ni ñuy dajaloo, gars yi dajaloo, dafay baax pour ñuy dajaloo. Donc nag amul, parce que suñu sport moo fiir. Waaw, ñun làmb bokkul ak yeneen sport yi, parce que dafa am lu mu laaj. Comprendre nga, làmb dafa fiir, loo ko boole dafay bàyyi ak moom. Juste rek xam naa pour quelque timing bu ñu waroon gisale rek, mais nekkul loo xam ne ni luy wéy la. Te combat yii ñu tëgg nii, ibil sa bët nga xool jour si, di nga yaakaar ni ñii musuñoo toog, musuñoo toog, parce que dafay rafet rek pour ñu, parce que tey kaa ma la benn affaire, ñun ñoo war a wane exemple pour tey xale yi nekk suñu ginnaaw, pour ñu xam ne làmb, parce que des fois gis làmb yi mbër yi def loo xam ni wala gars yi jote jote boo xam ne da nga naan leen du nii. Dama gis des fois nga dal mbër yi, yow tamit des fois mu gis dal yi, gars yi damm siis wala mbër yi di xeex, du nii, sport du nii, affaire de violence nangam nangam. Kon tamit dafay laaj ñun tamit ñu woon xale yi nekk suñu ginnaaw ne ko ñuy duñu ay ennemis, nekkul dañuy ñëw pour reyante, mais ñu ñooy mayante xaalis. Mais nag bu bis bu jotee jour si na métti de. Waaw, te day métti sax quoi, parce que boo xoolee combat yëpp combat derby la. Boo xoolee combat derby la, kuñ ci booleel tey sumbaay ku ci nekk da ngay fight pour yóbbu sa gox ndam. Du dëgg? Waaw, loolu la quoi. Man gisuma ni tamit aussi mën a yàq dara ci làmb quoi.
D'accord, di la gërëm ci yombal gi, waaye di jaare ngërëm gi jox ko Landiang. Kenn ku ne xam suma diggante ak moom, parce que maam moom à dehors de Eumeu Sène doon am yenn relation, muy suma xarit yar ma. Dama naan ko sax su ma bëggee Eumeu Sène du ma jaar ci Eumeu Sène, du ma ko woo. Eumeu Sène a ngi nii, Eumeu numéro loolu nii rek la ñuy di gisante nii. Parce que Landiang, dama naan ko Landiang, Eumeu Sène laa soxla, mu ne ma demal jëli ko. Muy suma xarit, may ñaan moom it digganteem ak Eumeu Sène Yàlla gën ko war a taxal te musal leen seytaane, gën koo yokk. Di rafetlu tam Eumeu Sène, parce que su ko Landiang bëggoon te Eumeu bëgg koy du am. Parce que tey Landiang moomul Eumeu Sène. Kon Eumeu it saa bu ñu ko soxlaa nii lay demee. Te waxuñu fi luy déranger, luy yokk làmb ak luy jëmale làmb kanam ci la nekk. Waaw, solution. Mais solution ci la nekkoon. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di masaw Balla Gaye 2. Balla Gaye 2, ku ko xam-xam ko ci jom, ci fulla, ci mën bis. Kon bu nee dafa blessé, neexu ko, parce que bëggoon na bëre pour libérer wu ni ci leneen. Xanaa li ci doy waar rek mooy waxtaan beeg groupe de WhatsApp yi ngeen bokk di waxtaanandoo. Di toog.
Loolu amul, gars yi ñoo nekk di wax rek gars yi.
Ay maafeeg léegi Balla Gaye daa bëgg maafe, yow nga bëgg su nga bëgg doma daa.
Non, doomu daa la man ceeb bu weex ba bu ñëwee suul la. Xam nga ba lu bari rek, xam nga wax ji suñ si juumee rek ñoo xam ne ay doomu aadama lañ, matulu. Lu ci rafet ñu xam ne Yàlla suñu borom la, du dëgg? Mais daal ñi ngi ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, ni dëkk bi mel nii Yàlla na continuer, Yàlla na gën a sedd guy.
Yombal ay xar.
Waaw, Yàlla ah, xar yi moom, xar moom dinañ ko.
Mbokk Malick ba, mbokk Malick yi ñëwagunu de pël yi.
Bon, ñëppay ñëw incha Allah, bu gaa yi yàqamti. Waaw, bu gaa yi yàqam yëpp dina ñëw te incha Allah Yàlla def xewal. Tabaski bi ñu jub suñu fekkee ko ak jàmm, kenn bañ a manqué, ñu fekkee ko ay at yi bëree bëri bëri bëri, kenn bañ a manqué. Yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar, Yàlla suturaal ñu, Yàlla xam nga gën fi de wàccee jàmm ak xewal. Yàlla na Yàlla faj aajo yi ak soxla yi. Xam nga ku ci nekk li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla suñu borom defal. Te Fadel dafa am benn affaire bu am solo bu Yàlla suñu borom di jéglal doomu aadama yi te duñ ko gis. Li ñuy gis rek mooy am xaalis wala yokku wala kër wala dara, mais ji nga wér, wér mooy waaw.
Maa ci xam man mi dugg ci maladie.
Voilà, wér ji nga ki ci Yàlla suñu borom may wér ak jàmm, santal bu baax a baax a baax, parce que nit yor na ay milliards yi milliards yi milliards, bu sañoon tey mun na ko xaaj jox la ko pour wér, mu ngi ut wér fu nekk mënu ko am, du dëgg? Kon nañ sant Yàlla bu.
Ah, mbokk yi, déglu leen bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc mbër jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production ñoo mën làmb.